Tàmbalee xibaar yi ak bànqaasab syndicat autonome bi di SAMES, ñi ci nekk ci wàllu pharmacie ak chirurgie dentiste ñooy yëglu grève 3 fan li ko tàmbalee tey jilee. Dañuy ñaawlu rek boobaak léegi lañu gisul nguur gi indi saafara ci seeni tawat, moo waral kon seen ab yëglu, donte waxtaan yi noppi nañu ngir ak wéyal. Association éditeur professionnel ci wàllu presse, patron kër ak tasam xibaar yi, ñoom di ñaawlu ñu ne lañu ubbiwaat plateforme boo xamante ni ci seen gis-gis bu sooxee la, ngir kon daal di fa amal anamik mbindu mi ci wàllum céddale ñeel koppar yi état fas yéene gunge presse bu Sénégal di fonds d'appui au développement et de développement de la presse. Waa appel, kuréel këram tasam xibaar yi jaar ci internet gi, ñoom ne doxalin wi àndunu ci luy ëlëm la, ndax fanu ko jaarale def plateforme dafa juróoni jamono lu jëm ci wàllu fegg teg ca wet ga ñenn ñi ak yeneen. Bu nu sañoon daal ñu jël yoon weneen, moo waral waa appel kon di ko ñaawlu. Dàquñu ba ci jokkoo ñu ne ak commission protection des données personnelles ngir ñu garanti leerange ci wàllum céddale mi jëm ci boobu fonds de la presse, ni ko décret 2021 waxee. Liggéeykat yu Telium Consortium ñoo yëglu, ñoom it ab diira ngi jotuñu ci payoor 6 ci weer, moo waral seen ab dajaloo dem ci entreprise bay ñaawlu ñu ne doxalin wi jëm ci seen i njaatige. Abdou Diouf Diagne.
Ñiy liggéey ci société bi di tey Telium Construction ñu ne nag sonn lool la ñu def, 6 weer mu ngi nii ñu daw ci seenub salaire. Daouda Thioune di seenu porte parole nag di xam ne ni jafe-jafe yu tar la ñuy jànkonteel jamono jile.
Li ñu ñax ñaanu ñu ko kenn, ñoo ko moom. Bu ñu paree dañ koy yóbbu si suñuy njaboot. Am na ñoo xam ne seen i njaboot ñu ngi tëdd feebar, amuñu fu ñu fajoo. Tey jii ñenn ñi inscrire nañu seeni doom, mënuñoo dem, ñenn ñi amul leen. Mais kon pourquoi ñun suñu salaire mënuñu ko jox? Ñoom si kaw ñoom ñooy tedd rek, mais ouvrier si suuf dara dara dara. Kii bu dee accident, ñun ñooy accidenté, bu dee gaañu, ñun ñooy gaañu. Lu fi rafet, ouvrier yi ñoo ko defar.
Ñu takk seen ay brassard yu xonq taxaw ci kanamu entreprise bi nekk ci pôle urbain bu Diamniadio. Ouvrier yi nag dàq jafe-jafe koom-koom yi nga xam ne moom la direction bi di xamle ne moo waral nag mënuñoo jot seen ay salaire.
Parce que xam nga lu tax fii bu gasoil manqué, ñoom dañuy génn jënd gasoil. Heure bu ñu bëggee kuule, dañuy génn béton dem kuule ji. Matériel bu ñu soxla dañ koy dem jëli ji. Mais DG bi muy Mamadou Assa Diakhaté moo taxaw verbalement ne salaire du priorité. Bu xaalis taxawee, matériel taxaw, nañu jëndi matériel bi ba pare soog a lijjanti nit ñi seen salaire. Est-ce que DG dina taxaw di wax loolu ay ouvrier?
Ñu nekk nag ci guddi gu bët setegut. Liggéeykatu Teyko Telium Construction nag di woo kilifa yi nag ñu daal di ñëw àtte leen digganteem ak seen ay njiit, ndax ñoom dañoo jàpp ne fi mu toll nii dañuy violer seen ay droit. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou, jërëjëf. Ñu waxtaanee guerre Golfe ba fi woon 34 ci at ginnaaw si, njaboot yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci tiis ca ñàkk ci seeni wayjur ak i mbokk ñoo yëglu ci conférence de presse démb googu. Kuréel gu jirimi soldaar yi woon ak seeni soxna yi nu fi ba ñooy sàkku ci état bu Sénégal ak kóllëre rek nangul leen taxawaay googee. Bu ko defee ñu xool ci yenn anam la ñuy waxtaanee ba daal ak gunge am ca ci fànn yëpp, rawatina wàllum njàppalem koppar. Cheikh Arona Badji leen càndal porte parole kuréel geek Serigne Saliou Seck.
Entre 1990 ak 1991, militaires yi ñoo ngi leen fa yónni woon ci benn coalition boo xam ne pour défendre Koweït ak Arabie Saoudite. Mais malheureusement ñëpp dellu si wuñu. Am na ñoo xam ne dañ faa des, comme ñu mel ni ñi nekkoon ci crash ci avion bi, crash d'avion bi. Am na ñoo xam ne dañ fa jëlee ay séquelles, missile bi laaloon leen. Perte yooyu noonu tey moom moo marqué famille victime yooyu noonu, ba tax na ñoom ñu taxaw tey ngir wax leen ne, fàttali leen ne état du Sénégal temps yooyu noonu 1 million la joxe woon pour ñi nga xam ne ñoom ñoo dellu si woon. Ñi fa desoon ñu jox leen 1 million 42 mille famille bu nekk. Ñuy wax ne li ñu leen di préciser, montant boobu noonu ñu joxe woon du woon montant boo xam ne pour indemnisation la, montant boo xam ne buur bi moo ko mayoon ñu fa nekkoon, muy soldat yi fa demoon. Ku si nekk du sax en franc CFA, mais c'est en rial. Ñu leen di wax ne réalité boobu noonu état du Sénégal da ko yàgg ignoré. 34 ans la événement yooyu amoon. Famille yooyu ba léegi ñoo ngi dund ci benn souvenir bu douloureuse ak benn silence boo xam ne kenn xamul fu mu toll. Dañuy woo le président de la République ak autorité compétente yépp pour ñu def reconnaissance officielle pour les victimes yi nga xam ne ñoom ñoo décédé woon foofu noonu, ba pare ibbi benn dialogue boo xam ne dina tax ñu restaurer mémoire ak dignité soldats yooyu fa des, ba pare di leen wax ne ñu tegaat tamit benn cadre de reconnaissance boo xam ne dina réparer moralement ak financièrement valeur de justice yooyu noonu et de solidarité yi nga xam ne moom moo tënk suñu république. Suñu démarche bu ñuy def nag du politique, du conflictuel.
Ba tey ci xibaaru suba seeg RFM, waa Xucuj Mbay, département bu Mbacké, askan wa foofee ñooy sàkku suuf soo ñu ne daal dafa am waaju ko bëgg a jël ci seen yoxo, ne mooy boroom ca seen yosa. Babacar Diouf.
Tribunal mujjul àtte coowal suuf li nga xam ne moo dox diggante Xaadim Mbàkke ak askanu Kucuc Mbay ci département bu Mbàkke. Mbir mi dañ koo mujj dàqaat, mu di ñetteel bi yoon.
Moom mii bëgg a ñëw fekk suuf maam see sele mengor bi bu kon foqati, mënu ko foqati, moo di nekk ndax bu dara lii sëñ Muudu bi moom Seex Mudu Faadel xamoon na ko, ndax bi muy wax naan xanaa yaa mag ci kuusi booba sama baay yaa ngi fi boobu lii la gisoon moom su Xaadim Mbàkke mënu ci am.
Li xew nag mooy la daan xew ci diggante Xaadim Mbàkke ak njabootu Kucuc Mbay. Mooy dëkk boo xam ne sunu maam Sele Mbay moo ànd ak i mbokkam gor ko, dëkke ko ba njabootam gépp sosoo fa. Tey jii Xaadim Mbàkke ñëw barki Dembo Njaay, waa Kucuc xamuñu woon sax Xaadim Mbàkke, comme ni ko Abdou Karim waxee. Tey mu ñëw di dagg suuf si.
Askanu Kucuc Mbay ne dootuñu nangu benn yoon seen suuf si Xaadim Mbàkke di ko jël di ko jaay, ci jamono joo xam ne nii dossier bi mu ngi taxaw ci table juge bu tribunal bu grande instance bu Njaareem.
Taxaw nañ fii ci tribunal nag suñu premier projet, mu wax ne jaayu fi benn mètre te ay hectare la fi jaay, mu leer ñëpp ne jaay na ko. Loolu mu jaay nag moomu ko. Interpellé woon naa mbooleem ñi nga xam ne ñoo fa jënd, xamal leen Xaadim Mbàkke moomul suufu Kucuc te àdduna mënta neex ba moom ko. Képp koo xamante ni jënd nga fi benn mètre, na nga ko lijjanti ba mu leer, parce que moomu ko, yëfi jàmbur la jaay. Te ñi nga xam ne ñoo ko moom ñàkkuñu ful la, ñàkkuñu fayda, tëdduñuy nelaw te duñ ko bàyyi ak moom.
Jéem nañoo jokkoo ki nga xamante ni moom la ñuy tudd ci mbir mi, wante ba léegi mënuñu fexe ba jot ko. Bombay, RFM, Babacar Diouf.
Jërëjëf sëñ Babacar. Ginnaawum ndaje diggante comité national interprofessionnel ci wàllum gerte gi ak acteur filière bi ca diwaanu Saloum la woon, wàllu njëg ak kilo gerte gi nanu koy jëndee ak nanu ko bëggee, ñoom ñi yëngu ci wàllu exporté gi ñeel gerte gi bitim réew ne bu nu sañoon daal kilifa yi Sénégal xoolaat njëg la ñu fixé jamono yi ci 60 dërëm ak benn, ndax dañoo gis ne daal ak nawet bi nu génn ak production beeg góob gu ni demeewul, njëg li méngootul ak jamono. Habib Thiam la nu ci àndal, kuréel ak njiital googe kuréel ak soxna Fatou Mbow.
Jënd gerte nal ko perte wala jënd gerte jaayaat ko perte, lu kenn ko def, parce que ku xam àddina bi nu muy doxee, daaw président Amérique dafa ñëwoon, bi mu ñëwee dafa jiital Amérique ci lépp, moo tax mu wàccee dollar bi, dollar bi daanu. Bi mu daanoo nga xam ne dafay favoriser économie moom. Léegi dollar bi su wàccee, ñun dollar la ñuy jaayee, ça veut dire que mooy li ñu am dafay wàcc. Te tamit daaw premier ministre proposé na gars yi prix bu baax, wax na leen ko, dig na leen ko, jox na leen ko, mais prix bi, est-ce que prix bi méngoo na ak prix mondial bi? Loolu aussi ay jafe-jafe la woon daaw, moo tax mënuñu woon liggéey. Wax dëgg Yàlla, daaw def nañ luñ man, mais mënuñu woon liggéey. 1200 tonnes rek lañ def pour ne pas faire une année blanche. Mais ren contexte dafa changé, ren gerte bëri na baax, fan lañ jëm ak moom? Ndax suñu fixé prix bi nga xam ne aussi nit ñi duñ ko mën a dem jënd, loolu tamit problème, parce que lu mu fi andi rek mooy mbappat, mooy gerte gi ala kulli xaal dana jógee ci loxo baykat yi, mais à quel prix? Kon war nañu waxtaan seet gouvernement ban mécanisme ak yan matuwaay lay jël pour que ñun suñ gerte gi mën a dem bitim réew, ñu jaay ko fa, mu am njëg, mu am position bu baax, huiliers yi aussi mën a def diwlin, mën ko jaay bitim réew ci njëg bu baax. Loolu gouvernement war na cee xalaat, parce que am nañ ay lël yu ñu war a def gannaaw suba, danañ ci gën a xalaat ci seet naka lañ koy war a mën a doxalee pour gouvernement bi jël ci ay matuwaay yoo xam ne pour suñ gerte gi du des loxo baykat yi, parce que soo fi ñëwee ne gerte gi dina jar 500 te sur le plan mondial gerte gi jar 200, doo ko mën a jaay.
Habib Thiam, président collectif des producteurs et exportateurs de graines d'arachide. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jiite ubbiteeg huitième édition salon international des mines ca CICAD la woon, centre de conférence international Abdou Diouf bu Diamniadio. Ci ndaje bi nag sàkku na ci ñi yëngu ci wàllu mine ñu bañ a yem ca gas gaak ngir wër a ngëneel ak yeneen, waaye ñu fexe ba gunge lépp lu yokkute waskan, ndax jàppul ne ab mine mun na yokk ci fu nit yokkuwul. Son excellence président Faye ak Abdou Diouf Diagne.
Plus que jamais, les sociétés minières doivent devenir
Société yi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu mine dañoo war a nag nekk ñoo xam ne dañuy déggu ak askan wi, waaye waruñu doon rek ñoo xam ne dañuy ñëw rek ngir jël li ñu soxla daal di dem seen yoon. Dañ ko war a doxal noo xam ne tamit noonu lañ koy amale ci réew yi nga xam nag ñoom ñoo gën a mag ci àdduna bi. Bu ko defee nag ñu gën a mën a sàmm li nga xam nag mooy environnement bi, te it doomu aadama yi nga xam ñoom ñoo cay liggéey ñu gën leen a wekk. Ci loolu nag may fàttali ne benn société minière wuta nag nekk di yokku te gox ba nga xam ne fa la samp, ña fa nekk ñoom di gën di ndóol. Loolu moom xel mënu koo nangu. Maa ngi leen di woo ñoom tamit société minière yooyu ne gox boo xam ne nekk nañu fa, nañu gën a jaxasoo ak askan wi, gën di xam li nga xam ne moom la ñu yittewoo, ñu ciy sóob seen loxo. Loolu nag liy tax mu mën a nekk mooy ngeen di amal nag ay waxtaan yu sax dàkk ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko seq, te it nag transparence bu mat sëkk daal di am ci ni ngeen di jëflante ak collectivité territoriales yi, bu nu ci beddi kenn, te nag muy doon loo xam ne dafay sax dàkk. Mënatuñoo nangu benn yoon nag investissement yi di gën di rëy ci bërëb yi nga xam ne fa la ndell yi nekk, te nag askan wa.
Nga xam ne ñoo ko dëkkee ñoom di gën di ñàkk. Exploitation minière warul nekk rek loo xam ne dafay xaajale nit ñi, nga xam ne dañuy gis ne kii am na doole, kii néew na doole. Déedéet, daf leen a war a mën a boole. Bu ko defee nag ñuy xàccandoo di dóorandoo, ku nekk di ci gis boppam.
De progrès partagé et de dignité retrouvée pour les territoires concernés.
Mënu ko méngaleeg sunu aada ni président bëgg a wax borom mine yooyu mooy lekk cay sóoraale ñi la wër, bañ caa booleeg ñàkk kersa ci gàttal la. Ba tey ci xibaaru suba gi ak RFM, mission FMI ci Sénégal ñu ngi koy wéyal seen gan ñoom yooyu kilifa FMI. Bu nu sukkandikoo ci porte parole ak mbootaay gi ci waxtaan ak kenn ci sunuy naatangoo yu yéenekaay bu an Le Soleil, wecci konte yi seen digg ñoom FMI ak kilifa yu Sénégal ñu ngi cee amal jéego yu am solo. Njàng nga ne la nga cey juddoo it ca fi nu toll jamono ci waxtaan yi mooy fexe lu jëm ci yeesal ci wàllu politique ak tëralin ci wàllu koom, ba fexe ba Sénégal programme bu bees bi muy sàkkul kër ak koppar gi ñu mën caa ànd ak moom. Kon ci waxtaan yi ginnaaw si dinañ cee def déclaration commune yëkkatee ndorey kàddu. Ñu fàttali ni ñoom mission bu FMI ñu ngi Sénégal 22 octobre ak léegi. Wàllu politique, ancien officier bu armée Sénégal, capitaine Mamadou Dieye, njiite mouvement nit léegi, nee na fekki na waa APR bu président Sall, diggée na indi yeneen i leeral ci yeneen i jamono. Xibaar boobee jëm ci ab demam ci APR mu ngi ko xamal suñu naataango Mamadou Awa Ndiaye bu 7TV. Bor bi tey Mohamed Jo Diop la ñu ci àndal.
Dal leen jàmm ci xibaaru tàggat yaram yi. Dañ koy doore ak résultat Ligue des champions ci talaata ji. Bayern de Munich dem fekki Paris Saint-Germain, daan ko 2 bal ci 1. Ci côté Bayern, Nicolas Jackson mu ngi woon ci banc bi. Tottenham ak Pape Matar Sarr titulaire moo daan FC Copenhague 4 buts à 0. Olympiakos PSV Eindhoven 1 but partout. Liverpool daan Real de Madrid 1 but à 0. Juventus de Turin Sporting Portugal 1 but partout. Bodo Glimt ak Monaco, Monaco moo leen fekki daan leen 1 but à 0. Ci côté Monaco nag, sénégalais yi bokku yoon ci jongante bi. Atlético Madrid daan Union Saint-Gilloise 3 bal ci 1. Slavia Prague bu Mbodj, Arsenal moo ko fekki daan ko 3 bal ci 0. Naples ak Eintracht Francfort def match nul 0 but partout. Wax ci wàllum lamb ak réforme yu yees yi comité national de gestion jël jëm ci jeu, jëm ci mbër yi di blessé buñ jege see seen combat, muy ay dogal yu bees yoo xam ne kon Mohamed El Amin Diop rafetlu na ko. Moom journaliste la nekk ca RFI Média. RFI Média mooy njaboote Lutte TV ak Eric Favre. Moom nag jàpp na ne jotoon na kilifay lamb yi jël dogal bi nu mel.
Oui, c'est une bonne chose pour la lutte sénégalaise.
Waaw, dogal bu CNG jël nag ci mbër yi nga xamante ni dañuy indi ab certificat médical balaa bésub lamb gi, lu ñuy rafetlu la bu baax. Soo xoolee, am na ñuy blessé ñëw CNG ngir déposer seen certificat médical, yemu fa rek, dañuy toog ay weeri weer ba pare jël avance su beneen promoteur, te loolu du yoon ndax dafay daaneel promoteur bi njëkk tëgg combat boobule. Dañu koy rafetlu nag boobu décision jógee ca CNG, dina tax ñu gën a sécuriser mbër yi, waaye tamit ñii di promoteur yi. Kon nag mbir mi leer na, mbër boo xamante ni blessé na balaa combat boobule du mën a jël beneen avance bi jógee ci ab beneen promoteur, waaye su 3 weer yi jàllee gannaaw bu mu déposé ab certificat médical am, mën na jël nag beneen avance, waaye day fekk ni mu bëre combat bi ko promoteur bu njëkk bi tëggalee. Su loolu weesoo, beneen promoteur bi nag mën na ko utal ab combat.
Le promoteur a aujourd'hui le droit de lui trouver un autre adversaire.
Mohamed El Amin Diop bokk ca RFI Média, xam-xamam màcc ci wàllum làmb. Mbokk yi, fii leen yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram yi.
Jërëjëf Mohamed, ñu ànd léegi ak soxna Salamata Ousmane Diallo ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Galsen Hip Hop Awards daal dina coppi aw tuur, ñu daal di koy tuddee Galsen Urban Awards. Ñu fas yéene ko amal niki 8 fan ci weeru novembre bi. Ci jano ak taskatu xibaar yi, promoteur bi di Youssou Doumbia, ñu gën koo xam ci turu ID, daal dina dellusiwaat ci lu waral boobu lekk coppiteg tuur ak programme biñ ci war a amal at bile. Ren nag danañ ci daal di teg ay yeneen i xeetu récompense, maanaam ay neexal yu bees, ci teewaay kii di Viviane Chidid mi nga xam ni moom mooy marraine bi lekk édition. Youssou Doumbia di ID, moom lañ ci daal di teewlu.
Galsen Urban Awards la bi nga xamante ne Galsen Hip Hop Awards la tuddoon pendant 10 ans, ñu fas yéene ko rebaptiser, tuddee ko Galsen Urban Awards, parce que dañ cee yokk ay catégories yu bees, maanaam lépp lu jëm ci ay séries télévisées ak artistes yi nga xam ne ci afrofusion bi la ñu nekk, maanaam ñi xeetu Mia Guissé beeg Amadeus beeg VJ beeg ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Voilà, ñoom la. Tey conférence de presse bi loolu la woon, parce qu'il fallait ñu souligner loolu yëpp, xamal leen ni lii ak lii ak lii moo fi bees désormais, nii ak nii ak nii lay demee. Te.
Wax dëgg Yàlla, bañ ñu waxtaan ci ak ñoom ci 6 weer yi ñu génn yëpp, ñu ngi ciy échanger ak ñu bëri ak ñoom et ça a été, voilà, maanaam dalal nañ ko jàmm daal. Voilà, dalal nañ ko jàmm, xam nga, teeru nañ ko, te li ñuy xaar rek mooy na taaru, te taaral boobu noonu nag, xam nga, ci liggéey boobu la ñu nekk boobu ba léegi.
Gunge gi war ci njiit yi, est-ce que gunge nañ leen?
Waaw, ministère de la culture moom dañ koy jaajëfal, parce que wax dëgg Yàlla, xam nga, à travers direction des arts bi nga xamante ne ci seen pokotaan la nekk, ñoom mosuñu woon événement bi ginnaaw. Voilà, léeg-léeg nag, xam nga, seen participation mën na bañ a doon li nga xam ne, voilà, moom la ñuy séntu ci ñoom, waaye mosuñu woon événement bi ginnaaw, te loolu ñu ngi leen di ci jaajëfal bu baax a baax.
Kàddu yooyu nag, Ibrahima Kera Mballo moom moo ko daal di taataan. Ñeenteelu édition festival Dakar en Jeu daal nañu ko door démb, ñu daal di koy fas yéene amal lu toll ci 5 fan, ay compétition sportive ak i activité culturelle ci programme bi tey ci àllarba bi 5 fan ci weeru. Moolukaay bi di Lettre de Renaissance moom moo ko daal di édité. Boobu lekk téere nag, jàpp leen ni jamono ji mën nañ ko amee ca librairie Présence africaine ak bu Harmattan ca Paris. Fii nag ci Ndakaaru dina fi daal di egsi ci weeru décembre. Mbokk li la leen indiloon tey ci seen xibaar yi aada ak cosaan, di leen jox dig daje ëllëg.